Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg a xam seen ay sarax wala seen tabia wala seen étoile ak heure bi étoile bi di taxaw. Yooyu nag nekk lu am solo parce que nit ki bu nekkee ci souvent ay difficulté, ay jafe-jafe, Yàlla mën na dogal su defee ay sarax yi mu war a def rek, lu mu ci dolli rek situation bi dafay décanté wu, incha Allah, bànd ak dogal Yàlla. Tey nag ki ñu jël, dañuy jël rek ñett ndax xam naa temps bi comme du bari, muy Abdul Wahab Jaxate, Abdul Wahab Jaxate ak Abdou Ndiaye, Abdou Ndiaye boole ci Ayda Ka. Kon ñett ñooñu rek la ñuy jël, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee yemandi foofu ba beneen yoon. Bu ko defee, incha Allahu taala, ku fi turam yàgg rek te defaguñ ko, mën na cee dellusiwaat leeral ko. Bu ko defee bu ko bindee, buñ ci jotee rek, incha Allahu taala, dinañu ko mën a wax, incha Allah, lépp rek lu ci aju. Bu ko defee kon dañuy njëkk tey rek Abdul Wahab Jaxate. Abdul Wahab, boo xoolee tur bi, xawma étoile bi marix la. Étoile bi nag moom dafa lëndëm, moo tax dund gi bëri na ay jafe-jafe, bëri na ay difficulté, waaye daal étoile bi marix la, tabian bi di maa iyu, maanaam tabian bi ndox la. Bu ko defee nag kon sarax yi moom Abdul Wahab, mu jàpp li may bëgg wax rek di ko def, mooy nay saraxe soow mu ñu njar def ci suukar, ak aussi suukar kese mu koy saraxe, ak lu mel ni xaal, mooy xaal yi ñuy lekk, moo xam xaalu molon la wala xaal bu xonq, ak aussi diwlin bi jigéen ñi togge, ak aussi guro, ak lu mel ni pomme. Yi yëpp moom Abdul Wahab bu ko dee sarax, Yàlla mën na ko defal tawfeex. Léegi nag heure yi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw, moom mu bàyyi xel heure yi may bëgg a wax, muy dimanche étoile bi kat dafay taxaw, ndem soob na Yàlla suñu borom, 1 heure la étoile am bi di taxaw ci bëccëg, dimanche ci bëccëg. Altine ci bëccëg 10 heures lay taxaw, donc bu demee dafay dellu si 17 heures, mooy 5 heures ci ngoon. Talaata nag comme étoile mooy 7 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu siwaat, incha Allah, ndem soob na Yàlla, dafay dellu siwaat 14 heures, te mooy 2 heures ci bëccëg. Àllarba nag moom dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu ko defee mu xam ne alxames étoile am boobu dafay génn 8 heures, mu bàyyi ko xel. Donc bu demee comme 8 heures lay génn, incha Allahu taala, bu demee dafay dellu si 3 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee nag aljuma, étoile am boobu dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag altine, bu dee nag samedi, 9 heures la étoile am boobu di marix di génn, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee kon heure yaa ngi noonu, sarax baa ngi noonu ak tabian bi. Li ñu ciy dolli rek te wax ko ko, su fekkente ne mën na ko, mu daal di def maanaam baat bi ñuy wax jaamion. Su koy bindee day def yaa jaamion, mu bind ko 313 fois, waaye nag day ibbi miim yëpp, yaa jaamion, miim yëpp mu ibbi ko. Après mu daal di dugal arrijaal wan nisaaw, noonu la koy bindee, arrijaal wan nisaaw. Bu noppee nag mu di ko jëfandikoo ak parfum bu amul alcool, wala mu wut cuuraay bi ñuy tuddee cuuraay jaawiye di ko ci def. Yooyu yëpp baax na, incha Allah, bu soobee Yàlla. Alhamdulillah. Ki ñu tey teg rek mooy Ayda Ka. Ayda nag moom tabian bi mu amee dafa nekk trois bi, maanaam suuf la. Ayda tabian bi suuf la. Bu ko defee étoile bi di zuxratu, étoile bi di zuxratu. Fa tabarakallah, sarax yi nag kon dafay dox rek ci diggante mboq ak dugub wala ceeb wala gerte, wala lu mel ni pataas wala lu mel ni pomme de terre wala lu mel ni ñambi. Loolu lépp ci ay xeetam la bokk, xeeti saraxam la bokk moom Ayda.
Bu ko defee nag heure bi étoile am boobu di taxaw daal dimanche moom mu xam ne 8 heures la. Donc bu demee dafay dellu si 3 heures ci bëccëg. Bu dee altine nag moom midi la étoile am boobu di génn, beneen boobu lay génn. Talaata nag moom 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Àllarba nag moom dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures ndem soob na Yàlla. Vendredi nag moom comme étoile am moo aaye vendredi, moo tax 7 heures la étoile am di génn vendredi, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu dee nag samedi moom étoile am dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu ko defee mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci lii may bëgg a wax, su fekkente ne Yàlla mën loo na ko ko, mooy suratu Yaasin lay bind. Su ko mënee mu defal ko boppam, su ko mënul nag mu daal di koy defloo ay taalibe te neexal leen neexal bu am solo. Bu ko defee nii la koy binde, day bind Yaasin, aaya bu mu jot rek dugal ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Bu ko defee aaya boobu la ciy dugal. Mën na ko defit 832, nga xam ne boo déchiffré aaya bi loolu lay doon, mu dugal ko ci aaya Yaasin yëpp. Su noppee nag mu di ko sango incha Allah moom Ayda. Bu ko defee nag kon ki ci topp teñ ci daanele mooy Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye tabia bi maa la moom Abdou, étoile bi di Marix. Tabia bi maa la moom Abdou Ndiaye, maanaam ndox la, étoile bi di Marix. Bu ko defee kan moom Abdou, moom daal guro gu weex wala gu xonq gum ci mën a doon bokk na ci ay saraxam. Xorom aussi bokk na ci ay saraxam bu baax a baax, mu bàyyi ko xel incha Allah ndem soob na Yàlla. Soow aussi bokk na ci saraxam, surtout soow nag mel na ni moo ci ëpp doole bu ko jaxasee ak suukar. Lii daal kon na ci góorgóorlu moom Abdou Ndiaye incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Talaata dafay génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si ndem soob na Yàlla suñu borom 3 heures. Aljuma nag moom dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 4 heures te mooy 16 heures. Kon fa tabarakallah ñett ñooñu daal xam naa moom la ñuy yem. Bu ko defee nag moom Abdou daal xam naa ne su fekkente ne mën na ko, mu daal di góorgóorlu ci wal fajri, maanaam saar wal fajri, mu daal di koy bind ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Su noppee mu daal di bind alam nasrah lak sadrak ba mu jeex juróom-ñaari yoon, mu daal di leen boole def leen saafara di leen jëfandikoo. Lii daal baax na ci moom loolu Abdou. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam, ñu yamandi fii ba beneen yoon incha Allahu taala. Jërëjëf.